Mais lu dëkk bi wax?
Waaye ça va, alhamdulilah.
Mais naka sama
Ci loo nekk? Papa mi ngi fa.
Ça va bien.
Ne ko kontaan naa si moom de.
Waaye
Ça va, alhamdulilah.
Mi ngi lay toppatoo bu baax.
Mi ngi koy toppatoo, gisoo ko?
Te Serigne Bamba.
Mi ngi koy toppatoo de.
Waaw, mi ngi koy.
Papa zéro la ko jëlee, indi ko 152.
Non, mais man papa, mais wax na dëgg, papa dafa am jom.
Waaw, ak am jom.
Dafa am jom yow.
Booy wër góor gu am jom, Pape Diouf.
Yow it, yow it nga gore.
Jàppal papa.
Di yaay Fall.
Ndeysaan.
Li ko waral mooy, xam nga, man moom yow sama sœur nga.
Waaw, loolu am na.
Waaye nag jamono bu doxee, boo gisee nit ñi bu ñuy wax nga teg sa bët, da ngay xam rek noppi, parce que dañu dund ay weer, dem Amérique, dem Europe.
Waaw, loolu am. Partout dans le monde.
Partout dans le monde.
Chaque jour may xeex, Pape Diouf di ma àtte. Chaque jour may xeex.
Ba pare Pape Diouf nag gore lool.
Ma xam man xam man damaa bari histoire.
Gore lool
Moo tax sa diggante ak papa, dama fier ci yow.
Ndeysaan. Ndeysaan, merci beaucoup.
Parce que xam nga léegi bëgg dafa wàññeeku.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Bëgg ni rek te Yàlla tax.
Dëgg la.
Dafa wàññeeku.
Dëgg la.
Mais ndey, yow da nga mës a sincère.
Dëgg la. Ndeysaan.
Comme ça.
Ndey, boo dee taalibe sax mu bëgg la.
Wallaay dëgg.
Moom def na la yow it def, yow nekk nga ruwaawam.
Ndeysaan, billaay billaay. Ndeysaan.
Moo tax jàmm rek nga.
Ndeysaan.
Te gis naa ni papa mi ngi def ba mu baax, sama rakk ji.
Papa doomu Géejawaay la nag.
Non, su ma ko gisee dama ko naan rakk.
Waaw.
Carrément.
Man li ma jaaxal, maa doon fecc kat Pape Diouf.
Ba tey yaay fecc kat. Ndey doo ñëw.
Gañ siri ñëw na.
Non, mais gañ siri.
Gañ siri law bi.
Non, c'est que man xamul ma jaaxal. Man fu ma mësaan gis gañ, damay gis Aïda. Dada.
Kaa boobu nag il faut nga régler ko.
Waaw.
Eh, da am fi benn cas.
Ah.
Sama rakk la day wax rek.
Ah, mbaa
Sama rakk la, sama rakk la.
Ndey Gueye du waxantu de.
Non, wuy ma, xam nga yéen moom, yéenay gur gu daar gi. Xale yi ci yéen la ñuy rootee.
Billaay, dëgg daa dëgg.
Barke Serigne Bamba, yéen a formé xale yi.
Bilaay dëgg la.
Xale yi ci yéen la ñu jaar ba yëg.
Bilaay dëgg la.
Dëgg la.
Kon dafa war a Nice.
rafet. Dëgg la.
Dëgg la.
Loolu moom naa ko dox.
dëgg la.
Aywa.
Bilaay te moom mu ngi ñëw Paris gannaaw suba.
Ndege xam nga lu tax may dox loolu? Ay dafa baax, dañ daan jouer, bu ñëwee ndeysaan Aïda dafay am émotion ba du mën a fecc. Day jooy.
Ma koo bëgg.
Ndeysaan, ndeysaan.
Pape Diouf dama koo bëgg sama xol.
Du fecc. Day jooy.
Wallaahi azim. Kii sama xol la nekk.
Day yéeg.
Léegi xam na loolu.
War na bërit di toog di jooy.
Di xool Pape Diouf, wallaahi.
Da doon ñibbi léegi, ma ne ko nañ dem King Fahd, comme que man Pikine laa
Ma Pape Diouf, ma ne ko
waaye ñibbi.
dëkk te waa Pikine yëgaloon nañ ma ko.
Ñibbi.
Nañ dem.
Non, yéen kay xoolal.
Par Yàlla dogal ma gis oto bi taxaw, ma ne ko est-ce que.
Loolu man ta ñàkk, yow il faut nga yëg def dara tey.
Ah bon, da nga gis ma yéeg?
Bu baax.
Da nga gis ma yéeg?
Bu baax.
Man su ma yéegee Papa Boy Djiné laay woy de.
Ma ne defal la neex ndey.
Majji majji.
Nee na majji majji.
Bés bi yéen seen bés la.
Ah.
Ma ne bésu tey bi yéen seen bés la.
Merci beaucoup, mon frère.
Waaw, seen bés la, seen bés la, seen bés la. Ci kanam.
Yàlla Waaw, incha Allah.
Ci kanam, ci kanam, tout à l'heure. Ok.
Yow Bousse, coupé sa téléphone.
Yi nga xamante ni dañu bëgg seen réew ci wàllu ñaw, ci wàllu artisanat, Tafa Fall Bara Couture jiite ko ak frère am Pape Seck ak képp ku bokk ci ADESMAT bi nekkoon deuxième édition bi, vraiment mu am réussite totale, réussite totale. Tey aussi AS Pikine, ku ne Pikine ne Pape Diouf, ndax Pikine mooy Sénégal. Pikine dafa marqué empreinte am ci histoire, ci culture, ci sport, ci xam-xam. Donc tey bu nu dajaloo ne dañu bëgg tabax benn académie, ne dañu ut ay fonds, président Modou Fall, président Modou Gueye jiite ko, tey waa Pikine yëpp génn. Du ma ne sax Pikine, mais banlieue wala àdduna, grand mbokk ma mbéy maa ngi gis ni Lat Diop, monsieur le ministre des sports Lat Diop, moom it jàpp na ci guddi gi.
Dëgg la.
Ah, kilifa yi nekk ci banlieue bi Pikine, ku mel ni suma mag Abdou Karim Sall, di nit ku baax. Abdou Karim Sall bëgg banlieue, bëgg ma nag di ma jàppale. Ku mel ni tey monsieur le maire Ablaye Timbo, di nit ku baax moom tamit. Ku mel ni sama rak Issakha Diop, monsieur le maire, monsieur le ministre Issakha Diop. Ku mel ni sama jumeau Ibra Gueye Njambek Mar, grand Thierno Ndomba, Pape Gorgui Ndong, ah, ku mel ni tey Cheikh Ahmed Tidiane Thiam. Grand Pikine dafa bëri ay homme de valeur. Grand Yes Sey. Tey kilifa yëpp déplacé wu.
Ku lim juum.
Ku lim juum ñëw ci bés bi.
Matal ku lim du matal.
Waaw, tey grand Pikine na déplacé wu ne dañuy ñëw King Fahd. Donc vraiment tey moom tey bésu woy la tey.
Tey la tey rek.
Tey la tey.
Mais mag ji dafa mel ni fi mu nekk nii calendrier bi chargé na de. Après fii fan lañ jëm?
Après fii nag destination Italie la.
Jëm waaw.
Le 23 décembre ñu nga jëm fële ci Italie, Forlì. Ci kattanu Yàlla ñu ngi fiy jógee mardi ci guddi, yegg Paris, noppaliku 24 heures, ne Italie ñoo ko.
Seeti sunu sœur Fat Cissé. May woon ak waa Italie gépp, ndax xam nga Europe su ma fay dem dama leen di génne lu bees tàq.
Moo la raw.
Album live bi, incha Allah, jour bi may jël vol bi la album bi di génn. Bi ma leen diggoon mi ngi ci plateforme yi.
Nga bàyyi ko.
Ay cocorico la ñu andiwaat. Xam naa ne fayeen yi, sama mbokku fayeen yi ak ngomeen yi nga xam ne ginaar duñ ko caaxaane, bàyyil naa leen ko ci décembre gi man dem. Donc ay partira lañ woyoon, mais léegi retour moo am. Waa ji dafa demoon uti, waaye nag suñ borom defal na ko teraanga, mi ngi retourné.
Alhamdulilah.
Léegi partir nekkatul partir, mais retour la.
Retour. Barke Alaaji Maalik.
Rivato.
Mais Italie le 23 la ak le 24.
Italie, non, Italie le 23 la.
Waaw.
Après ñibbisi, ñu ñibbisi Paris le 24.
Waaw.
Bu ñu demee le 24, noppaliku le 25, le 26, le 27, le 28 dañuy amal ay répétition yu mag biir Paris.
Pour waajal.
Pour waajal bés bi.
Le 31.
Le 29 ñu jóge Paris nag, ñu Luxembourg, ñoo ngoog ci sunu doomu ndey Laurent Tall. Soirée boobu white party la.
Dëgg la, dîner.
Dîner de gala la. Nit ñi jóge nañ fu nekk si àdduna bi ñëw ci bés boobu. Buñ fa jógee nag, ñu nga jëmaat Paris waajal le 31 décembre. Ñu nga jëm ci maison de la mutualité. Ki ko organisé di madame Doumbouya Anta, di jàmbaar fa ko tëdd, di jigéen am jom. Waaye nag li ma ci gën a neex, dafa ne: "Pape, man su may dugg ci événement damay respecter sénégalais yi. Salle bi nga xam ne fa la tubaab yi di dem, salle boobu laay jël." Mu jël salle bu rafet, salle bu mucc ayib, muy maison de la mutualité. Gars yi gis ngeen ko ci internet bi. Fa la ñuy daje nag, fête fa fin d'année bi nga xam ne at mi, njeexitalu at mi muy 31 décembre. Dégg naa xale yi fi mu ne nii jënd nañ seen i manteau yu bees, seen i bot yu bees.
Dëgg la.
Ah waaw, France daal fi mu ne nii grand, ña ngay màjj, ña ngay màjji màjji.
Dégg naa Beps sax jiitu na.
Non, Beps ma nga fa un mois. Xam nga moom gaynde fàkk tëdd la. Moom un mois ma nga France.
Xaadim.
Sedd ba ndeysaan. Xaadim ma nga fa.
Buur géwél.
Buur géwél.
Ndeysaan.
Jibi Fay. Ah, Ousmane Diouf.
Ndeysaan.
Baye Bàcc Pape Biram.
Baye Cheikh.
Baye Cheikh.
Ndeysaan.
Gars yi ña nga fa di dóor waar.
Njambe.
Yow barki dem moo Njaay nga fa jóge te yaa ngi dellu suba.
Incha Allah.
Njamba Gay ma ngay jóge Suède. Ah, Boy Momoli Belgique.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg, donc vraiment.
Staff bi daal dafa yaatu.
Staff bi dafa yaatu, ñëpp.
Ñu nga fu ne.
Takku nañ. Pape Samba.
Waaw, Pape Samba.
Waa takku.
Rabi.
Rabi, ñoom takku nañ ba dëgg.
Dëgg la.
Waaw, fi mu ne nii daal, fàttewuma it sama goro yi. Waaw.
Waa Mantes-la Jolie.
Bandirabe Seylabe. Waaw, man la seen buur Pape Diouf, seen goro.
Dëgg la.
Waa Mantes-la Jolie pare nañ.
Dëgg la.
Waa Miro, waa Le Havre, Elbeuf, Paris ci biir, xam nga kenn desul.
Dëgg la.
Kon daal gaañ yi bu jeexee rek jeex.
Ñoo ngi ñëw.
Waaw, ñoo ngi ñëw.
Jeex na.
Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, man daal musique sénégalais bi man booba jaaxal. Léegi ay gaaruwaale ngay dégg, ay gaaruwaale amatul ay woy léegi de. Léegi amatul ay woy, da ngay yéeg ci sa kaw chaîne di gaaruwaale, di woy naan avancé, avancé. Noo ñàkk ngeen xorom nag te ñàkk fayda. Wayal leen nit ñi nag lu ñu mën a xam, wayal leen ñu lu ñu mën a dégg, lu xale yi mën a jàngee. Waaye woyum gaaruwaale, musique Sénégal moom, wax dëgg fa Yàlla, yàqu na yàqeet moom. Man ay góor yuy dàgga sante sax laa xamul, ay góor yoo xam ne comme góoru taaxuraankat di dàgga sante, lii dafa ñaaw, dafa ñaaw ci Sénégal. Lan moo ko fi jar? Ah, naan kii wa dàqa woy ak kalee dàqa woy, kee moo ëpp public, kee moo ëpp public, avancé di woy di gaaruwaale, avancé, avancé. Non, yéen a ñàkk xorom te ñàkk fayda. Lii xoola, ci jigéen ñi lañ ko doon gis, dagga sante, gaaruwaale, ci jigéen lañ ko doon gis, mais pas ci góor. Góor Yàlla dëgg dangay doon góor Yàlla. Keroog bañ la waxee njaajaan njaay ca nga gën a mën a takku, génnee say tem yu am jom. Yaay di gaaruwaale, yaa xaj mu laa loolu ay woy ñu ne kenn du ko wax. Musique Sénégal boo xamante ne bougé wu leen meetar. Musicien yaa nga Europe di ko toj de, musicien yaa nga Europe, xoola di ko toj, di fayeeku ay euro. CFA moom kenn du ko fayee. Bàyyi leen gaaruwaale bi. Ay waay, mel leen ni Mar Yacine may sa bige Mar Yacine Mar. Wally daa am fulla, am fayda, am personnalité de.
Kenn du ko dégg mu ak am jikkoy caay-caay. Waly Waly am jikkoy caay-caay. Waly xam nga nu muy dóoree nit? Waly da lay dóor ba tëddal la ci suuf te bal du tàkk, dara du yëngu. Waly Seck garaaw nag. Xoola Waly Seck nga toog ca salon wam. Te bu coow li baree, Waly xam nga lu muy def? Bu coow li baree, wax ji bëri, Waly day toog ci salon wam, aba woo benn xaritam, ñoom aba ñu ñëw naan si caayin, xam nga, wala naan si café yooyu, di jouer PlayStation. Xanaa kon Waly am fula, am fayda. Góor doo bëri wax. Man góor gu bëri wax, man góor gu bëri wax moom mënuma def ak ñoom. Góor doo bëri wax, dangay boole patak organiser di liggéey, liggéey rek dem ca kanam. Waly xoola, te xam nga lu ma gën a neex ci Mariasine may sa biige? Mariasine may sa biige wutul ku ko mayel xaalis de, wutul ku ko mayel xaalis, moom mooy may ay kiiwam xaalis. Mariasine may sa biige, Mariasine a baax nag. Waxul waxu noo ceñ, gaaruwaalewul, doo ko dégg mu gaaruwaale mbaa mu wax waxu noo ceñ. E Mariasine chéri soxna ay dara jouel sa boo joué te boo xoola boo ñu woyalatee ba ñu kontaan, demal toog sa salon di jouer PlayStation, woowal Aba no stress mu ñëw toog, waa nga woo ñaaxarañ loo ngeen di jouer seen PlayStation. Man loolu laa xam ci góor. Waaye góor yéeg ci sa kaw chaîne di gaaru waale daat avancé avancé, xaw ma lan ak lan. Non, man c'est du jamais vu. Lan moo ko jar? Yaa xayti mu laana lu ko fi jar laa leen di laaj, lan moo ko fi jar? Kii wa mën a woy, kii wa dàqa woy, ku yéeg sa kaw seen joxel ay tem yu ñu mën a dégg. Maa bëgg Mariasine. Góor ñi doo góore leen, na góoree, na góoree, woyal leen ñu woy yu am jom. Mariasine may sa biige fekkiwul kenn ci chaîne am, waxul waxu noo cens, day yéeg ci kaw chaîne bi, xoola woyal fans yu ñu bég kontaan, mu yëkkati xaalis maye. Moom kenn du ko mayel xaalis, daa yor nag, daa yor, kenn du ko mayel xaalis. Yàq ngeen musique bi nag, musique Sénégal a ngi yàqu de. Ay waay, félicitation ña nekk Europe di ko toj, maa ngi leen di félicité yéen ñëpp, yéen musiciens ya nga xamante ne yéen a nga Europe di ko toj. Yéen bokku leen ci ay waxu noo cens, ah, te waxu leen waxu fimisteg rambaaj. Yéen daal maa ngi leen di félicité bu baax a baax a baax. Woyal leen ñu tem yu ñu mën a dégg. E ala kama sala naaxira atoy sa sabali. Bref, problème mu Mbathio Ndiaye ak Bijou Ngoné. Mbathio, Bijou Ngoné bokk na ci ñi nga xamante ne ci sa yow, ci sa wàllu aar bi nga nekk dañ lay défendre. Munoo ko xam nag, ndax xaalis baaxul, xaalis saytaane la, day jaxase te day dugg foo xam ne waru faa dugg. Yow Mbathio, xaalis warulaa jaxaseeg Bijou Ngoné, ndax Bijou Ngoné keroog ba nga amee problème ba ñëpp boddi la, kenn du wax ak yow, ca la la woo invité la. Artiste nag ak influenceurs yi moom dañoo gaaw a fuuy te beew. Am na ci ñoo xam ne sax fi mu nekk nii, xoola, buñ la joxee seen numéro téléphone nga di leen woo, fuuy nañu beew, fuuy goo xamante ne duñ la wuyu. Aka maa xam artistes yi duñ la wuyu téléphone, parce que dañ naan léegi ay artistes yu mag lañu. Yow fii loo fi doon, nit ñee la ko def. Mbathio reti aka maa xam artistes yi duñ la wuyu téléphone, parce que dañ naan léegi ay artistes yu mag lañu. Yow fii loo fi doon, nit ñee la ko def. Mbathio, retirel nag plainte bi nga plainte Bijou Ngoné, rafetul, ñaaw na. Xaalis jaru ko, 100 000, ay milliards sax jaru ko, waxatuma 2 million jaru ko. Bul def loolu. Yow yaa mag 2 million, Mbathio. Yow sa bëreet rek indi na 2 million. Looy daw bay daanu, looy yàkkamti? Bijou Ngoné du sa xarit, du dangay dem këram mu ubbil la, du ñëpp la ñuy ubbil seen kër yi ñu fay dugg de. Te Bijou Ngoné du n'importe qui de. Bijou Ngoné du n'importe qui, fu ko xaalis fekk fa la koy bàyyi. Te yow it yaakaar naa tollu nga foo xamante ne këf yóbbaalewu la. Retirel plainte bi, ñaaw na. Sénégal, dee leen xoolaat li ngeen di def balaa ngeen koy def. Bu leen di déglu ñi leen di jay. Waaw, moom kay porté ko plainte, boo ko porté plainte, boo ko porté wul plainte, dugg na fii, génn na fii. Ñoo lay jaye jaye jay ba nga jayaxu. Te booy dem di yóbbu sa plainte, maa ngay wuyu ji, bu ñu ànd ak yow duñ la topp, yow kese yaay dem. Mbathio, Dangaa nekk ci réew mi di liggéey liggéey bu am solo, ñu apprécier la, nangul la sa mën a liggéey. Dégg nga, bul yàq loolu. Danga am ay fans yu la bëgg. Xaalis du dara, maani du dara. L'argent lu fi tas moo ko tas. Nee naa la xaalis day jaxase nit, bu ko topp. Baalal Bijou Ngoné te Yàlla tax. Retirel sa plainte, du la wàññi dara. Te billaay bu la fayoon xaalis boobu sax du la yokk. Mun na am sax mu fayoon la ko sax dara dal la. Àddina amul solo, ku jékku dangay baale. Bijou Ngoné man xam naa xolam, xol bu rafet la am, xol bu rafet la am te buggul kuy neewal doole nit. Ba fi nit ña génnee di la neewal doole, dalaa invité ci plateau am nga ñëw. Mu ne malgré que li nga def yëpp def nga ko, waaye jàmbaaru jigéen nga. Te Bijou Ngoné sa xarit la, du sa noonu. Plainte baaxul, day yàq diggante, baaxul. Dëgg la nag, ku am lu la metti war ngaa mën a dem ca police fañ koy régler, régler ko fa. Mais dafa am genre relation yoo xamante ne bu ci dugal ay affaire police parce que baaxul. Retirel sa plainte nga baal ko ci njëkk. Xaalis yaa ko mën a liggéey waaye mënu la liggéey. Te yaa ngi xëcc loo xam ne xëy na bu ñëwoon sax du gën ci yow, dina la yàqal lu bari. Mbaaco man de en tant que bëgg gi ma la bëgg ndax liggéeykat nga, femme battante nga, ah bul retirer sa plainte, weesul. Retirer sa plainte nga baal Bijou Ngoné, parce que Bijou Ngoné joué na ci sa carrière loo xamante ne nii yow xëy na munoo ko xam, waaye ñun ñuy seetaan di déglu di dégg am noppi garmi, suñu bët yi di bëti garmi, xam nañu ko. Xaalis nag moom fu mu dugg yàq ko, te yow nit ku baax nga. Retirer sa plainte, Sénégal jëm kanam. Sama vidéo nag xoola bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am. Yéen woykat yi, yéen laay wax, jéem leen a juboo, bokku leen jëkkër, bokku leen jabar, juboo leen ngeen di xiiroo ka ŋaayoo mel ni ku jëm géer guerre. Ñay géer sax ñu ngi teg seeni arma. Ah, doy na waar.